Yàgg xeex démocratie ngir mu am ci réew mi. Est-ce que xam ngeen ne CNRA juum na? Est-ce que xam ngeen ne Babacar Diagne juum na? Est-ce que feeñ? Est-ce que xam ngeen ne koo xamante ne bu teewee fii tey, suñu xel dem ci El Hadji Sidy Lamine Niass, ndax dafa yàgg xeex liberté d'expression, yàgg xeex liberté de la presse, koo xamante ne icône la ci presse bu Sénégal. Je veux nommer mon confrère Pape Alé Niang. Sous vos applaudissements, Pape Alé Niang. Oui, vive Walfadjri.
Nous vivons des moments extraordinaires ici à Walfadjri.
Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Tey li ñuy wax rek na fen du bejjaaw, ndax it taxawaay bii nga xam ne Walfadjri am na ko bettul kenn, ndax ki ko sos moo tax, muy suñu baay Sidi Lamine Niass. Sidi Lamine Niass ci dëgg la mës di dox. Tey contentement la ñuy am bu ñu gisee doomam Cheikh Niass mu donn puso bi, puso bi réerul. Jikko wutkat moo dul jikko, ndax damay faral di wax ne politicien jikko wutkat dong la yor. Bu yoree ba pare nag ngay doo xam lan mooy jikko. Ndax maa ngi fàttaliku bés bu ñaawteef bu mel nii bañ ko tegee ci Walfadjri, président de la République bi fi nekk tey nekkoon jikko wutkat moo fi njëkkoon a teew ngir naqarlu ko. Kon nag bettaange la ñuy am tey jii bu ñu gisee muy nekk ci ayam ñaawteef bu mel mën a am fii ci réewum Sénégal. Kon moom ay tànk ginnaaw la yor, wante amul ay tànki kanam. Babacar Diagne nag, bu ko Yàlla bëggoon dëgg, foog naa ne dafa waroon dem yor kurusam di noppal, ndax nag nit ku baax mënul ndab lu ñëw nga lekk ci, lekk ci ndabu Abdou Diouf ne Elisabeth mooy sa yaay, lekk ci ndabu Ablaye Wade, tey jii ngay lekk ci ndabu Macky Sall, boole ci nag di def ay. Ndax man li ma gën a jaaxal ci liberté d'expression moo di média privé yi rek lañu war a def régulation. Senelec di ko jox waa RTS, te képp kuy télévision li ngay consommer ci télé, ci électricité, dana keneen du ko consommer. Nga ñëw ni aja di jox RTS, RTS ka fa nekk retraité na, lu mu sa am am ci nguuru ak Macky Sall. Nga jël ku bokk ci sa parti jox ko RTS, nga jël ku bokk ci sa parti jox ko Soleil, rax ci dolli nga aaye opposition fa teg tànk. Ñaawteef bi am ñu war a dañ ko war a àndandoo di wax dëgg te Yàlla tax. Réew mi lu ko yàq mooy naaféq. Naaféq ji xam nga mooy lan? RTS ñu ne opposition du fa jaar, tey jii ñu mën a taxaw ne Walfadjri bu fi opposition jaaree dañuy couper signal bi, du dëgg du yoon. Kon dama ne ñun ñëpp dañoo warloo waa Walfadjri, taxawu leen, jàppale leen ba fu mu yem. Ndax nag première demande bi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu war a laaj mooy Babacar Diagne kursam ak jigaadeem dem jaamu ji Yàlla. CNRA, code de la presse, am na beneen kuréel bu ñu bëgg ñu teg ko. Te nag neex Yàlla moo di ñoom dañoo xeewi. Xamul tax ñu xeewi ku signalu Walfadjri, kenn umpalewul lu xew ca Mbàkke, ñëpp seetaan nañ ko ci réseaux sociaux yi. Kon nga xam ne fi mu nekk nii doxinu réew mi ak doxinu àdduna daf leen wees.
Kon gaa ñi, dama ne ngeen gën a takk fit, ngeen gën a am fulla, nañu am fayda, am jom, jom nag ba pare nag ñeme xeex bi. Du yomb de, parce que du yomb, du yomb, du yomb. Kon xam nañ ko nag. Kon nañu fagaru, lu mu leen ko jaral rek nañu ko jaral. Buñ ko defee noonu rek, daanaka réew mu tegu ci kaw dëgg, tegu ci kaw yoon. Di sant ñëpp,